Jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu ñëw yaatal xibaaru timis gi tey di talaata 6 fan ci weeru mai ci atum 2025. Ñu tàmbali kook xibaar bu tiis bi di génnu àddina Pape Mignane Ndong, moom mi nga xamante ni daanaka nekkoon na aide de camp bu premier ministre Ousmane Sonko. Tey ci wala démb ci altine bi la génn àddina. Information bi nag ñu ko biral ci ay sources yu bari. Daanaka nee nañ ab malaise moo ko daal di faat, moom Pape Mignane Ndong mi nga xamante ni nekkoon na ku gëm liggéey lool, fonkoon ko, nekkoon yi tamit koo xamante ni jege woon na kii di njiital jëwriñ yi di Ousmane Sonko. Génn àddinaam bi nag, Ousmane Sonko ci boppam posté na ab message ci réseaux sociaux yi, biral ab njaalam ak i tamit nekkoon def ay témoignages ci Pape Mignane Ndong, ci nit ku gëm liggéey ak fonk ko, ak i tamit amoon fulla lool ci liggéey bi, ci ni mu ko doon amale. Ñu wéy li ci xibaar yi, wax ci semaine bi nga xamante ni daanaka église u Afrique bi ñu ci bari ci fii la ñu daje fii ci Ndakaaru. Ci ji ci suba amal nañu ab assemblée générale bu mag boo xam ni njiitu jëwriñ ji Bassirou Diomaye Diakhar Faye, njiitu réew mi, teewoon na ko ak it kilifa ci wàllu jàngu bi. Ñu fas yéene waxtaanee ñoŋal mbirum développement wu Afrique, rawatina ñu daal di koy yëkkati teg ko ci mbirum yokkute. Mu nekk nag panel bu am solo, ñu teewlu ci leeral geeg Habib Faye.
Xoluk CEDEAO Dakar la jamono ji. Conférence épiscopale bi dajale tunduk Afrique sowu jant yi door nañu ko niki tey. Une minute de silence ngir jagleel ko Pape François mi làkku. Monseigneur André Guèye mi archevêque bu Dakar moom ñaanal askan wi. Juróomeelik édition bi dajale ñoom archevêque yu tunduk Afrique sowu jant yi. Bëri na ay panel yañ ciy fas yéene amal ngir am ay pexe jëm ca njàngu mi.
Faaw nag ñu doon benn ci biir église bi, doonte sax ñun fa ñu bawoo wute na, waaye lii daa mën a tax ñu mën a bay jàmm. Xam nañ ne sax léeg-léeg suñuy ngëm-ngëm ci wàllug diine wute na, te it suñuy caada doon na loo xam ne lu woroo la, waaye teewul suñu ngëm mën nañoo mën a le lu ne. Faaw nag ñu gën a mën a liggéeyal église bi, muy njàngu mi fii ci tunduk Afrique sowu jant. Jafe-jafe yi nga xamante ni am na, dinañ ko fas yéene waxtaanee ci panel yi nga xamante ni dañ koy amal ngir ñu mën a xam ana yani pexe la ñuy fas yéene tëral ngir njàngu bi.
Structurantes que nous aurons identifiées par nos différents panels et ateliers de travail.
Njiitum réew mi Bassirou Diomaye Faye moo jiite li ni mel ci bite gi, gis ne lii, gis ne jàngu bi ab farandoo la gu wóor.
Dama jël dëgg teg ko ci waxtaan, waxtaan gu lal jàmm ci église bi. Loole da di loo xamante ne lu am solo la ci sama nguur gi jëm te programme bi nga xam ne teg naa ko muy matal atum 2050. Wàllu inclusion sociale ak tamit unité bi, loolee faaw rek ñu waxtaanee ko. Faaw ku ci nekk nag dugal ci loxoom, ndax kenn mënul dindi église bi ci développement wu réew mi, ci engagement am ci yar gi, ci wërgu-yaram bi, formation professionnelle bi. Moom mee àndandoo gu wóor la boo xam ne kenn mënu ko fi.
Ñoom évêques yi des nañuy xalaat ca la ñuy nekk fii ci biir Ndakaaru ci jamono ji, ana nan lañuy tabaxee ab l'église gu muccuk ayib, waaye gu moom boppam, doxal wàlluk yoon te it bay jàmm ci Afrique sowu jant.
Habib Faye, jërëjëf. Sëriñu daara yi nekk ca boor yi Jurbel, ñoom nag daanaka nee nañ foog ñu joyanti laat diggante bi dox ci nguur gi ak it daara yu moderne yi. Teg ci tamit daanaka gannaaw ab conférence bu ñu fa amal mbiral sëriñu daara yi ak seen taxawaay, waaye ñoom ñi ngi laaj ak ndimbal ak it taxawaayu état, rawatina ci ñenn ci ñi nga xamante ni leen di teg loxo. Ñu teewlu ci leeral geek Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye.
Jubal jubbanti bi ñuy woote am na place bu baax buñ ko war a jagleel ci daara yi ci Sénégal.
Système bii fi jóge ñoo ko fi bàyyi woon. Te baaxul si daara. Wala sax doxalin wi waa daara rafetlu wuñ ko. Loolu mooy lan? Ñëw si dëkk bi lu mel ni ki Njaareem, tànn fa ñaari daara wala ñett wala ñeenti, wut ay jàngalekatu français, ñuy dem si daara ja di jàngal dongo yi français. Chaque weer état di fay kay jàngale français, bàyyi sëriñ daara bi.
Mbokk yi, loolu nekkul lu rafet, nekkul lu jaar. Te système bii fi jóge ñoo ko fi bàyyi woon.
Balaa ñuy xalaat génne yelwaan ci dëkku daara yi, danoo war a xalaat lan lan koy remplacer, la sëriñ daara yi xamle.
Loo xam ne mooy saafara, mënoo xëy xëy ne da ngay tere nit ñi yelwaan te wutagoo lu saafara yelwaan. Nit ki soo ne ko bàyyil mbi lii, da nga naan ko jàppal si lii.
Sëriñ daara yi nekk ci département bu Diourbel nee nañ bëggatuñu toog rek ñu leen di jël di yóbbu ci prison ci luñ ñu deful dara.
Ak di leen tuumaal, di leen ramas seeni dongo ak sëriñ daara yi ñu yàgg si kaso bi kenn du leen àtte. Loolu bëgg nañ suñu état def si ak saafara.
Maître coranique yi woo député yi nga xam ne ñoom lañ fal bees, ñu gën a jege askan wi, gën leen amal njëriñ.
Ñii nag doon laaj njaareem, ñii di laaj ñu fal leen député bañ falu, ñaa ngi leen di dénk ak di leen ñaaxaat ngeen di génn di wuyu nit ñi, tey waxtaan ak société bi, tey wuyu seen téléphone yi. Bu leen nit ñi soxlaa ngeen wax ak ñoom, te ngeen xam ne nit ñi fal lu ñu leen ngeen di baagante di dem di ñëw, dañ leen fal ngir ngeen taxawu askan wi, tey taxawu dëkk bi, ndax faruñu leen rek ngeen dugg seen oto di dem di ñëw. Boobu ba léegi ñu ngi bëgg a yàq te dafa gënoon fi lu kenn xam.
Ñu wax ci leneen, Sénégal jaay na lu yemook 4 millions suñu barilu pétrole ci weeru avril bi. Ku xamle lu ñu mel di jëwrin bi yor wàllu mine ak énergie di Birame Souleye Diop, gannaaw bu ndaje bu am solo bi ñuy amal fële ak taskatu xibaar yi fële ca Mbour, ngir doon leen gindiwaat ci ni ñuy saytoo xibaar yi wér yi, rawatina ci meññeef ji nga xamante ni mooy jógee ci biir suuf, rawatina ci biir réew mi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Nous savons que les attentes sont immenses et c'est justement dans ce contexte que la presse joue un rôle capital. Vous êtes les relais de l'information, mais aussi les vigies de l'intérêt public. Vous questionnez, vous alertez, vous proposez. Et à ce titre, votre engagement est un pilier essentiel de notre politique de gouvernance ouverte. Nous travaillons à renforcer les capacités des institutions de contrôle, tout en favorisant une meilleure implication des citoyens. Et nous avons ordonné, sous l'impulsion du président de la République et sous la direction de Monsieur le Premier ministre, la révision des contrats pour tirer le maximum d'avantages de nos ressources. Dans un contexte où les attentes sont fortes et les enjeux multiples et complexes, toute forme de manipulation ou de lecture hâtive de la réalité peut faire le lit de ce que l'on appelle communément la malédiction de. Nous savons que les attentes sont immenses et c'est justement dans ce contexte que la presse joue un.
Di jégalu ci élément boobu ci kàllaamay français, xam naa dinañ ci ñëwaat ci sunu yeneeni jotaay xibaar. Jëwriñ ji yor wàllum énergie ak mine moo doon dajeek taskatu xibaar yi, doon waxit ci mbirum meññeefu bi nga xamante ni mooy sofoo ci biir suuf ci réew mi, ak it nan lañ mën a def ba taskatu xibaar yi jote ni ci xibaar yu wér yi. Ci la daal di profité wax ci ni lu yemoo ko 4 millions bari lu pétrole la Sénégal jaay ci weeru avril bii ñu génn. Ñu wax ci leneen, wàllum wérgu-yaram. Samedi bi ñu génn ba léegi, ñi nga xamante ni ñooy wéyeek feebar bi ñu duppee insuffisance rénale, daanaka ñi ngi dund lu metti. Ndax lan? Amuñu kiitu dialyse ci yenn ci hôpitaux yi, rawatina fële ca fi nga xamante ni mooy hangar bu pèlerin. Ñoom nag daanaka jafe-jafe jooju moom la ñuy dund, ba tax na ñenn ki daanaka ñi yore feebar boobu ñi ngi ak jamono ji ak naqar ak jafe-jafe. Ñu teewlu ci leeral geeg Pape Fara Ñing.
Toll nañ lu jege 100 ci ñoo xam ne ay nit lañu, seen bakkan mu ngi ci xottu gerte. Ñoom way tawat yooyu ñu nga nekk ci hangar bu pèlerin bi, ñoo nekk ñi nga xam ne ñoo am feebaru roño. Li ko waral moo nekk jëmtukaay yi nga xam ne moom la ñu war a defee yooyu la dialyse. Lu tolloog 2 fan, métit gu tar la ñuy dundee.
Au niveau du hangar, depuis samedi dañuy am problème manqué kit de dialyse, mu nekk rein, mu nekk ay compresse gants, mu nekk glucose salé yi dafa manqué au niveau du hangar. Mu nekk loo xamante ni matériel boo xamante ni waruñu ko mën a manqué pour def dialyse. Am na ñoo xamante ni tey jii ñu ngi foofu noonu toog di xaar pour matériel yi disponible, ba léegi disponible. Wax nañ ko ñi nga xamante ni ñoom la concerné, muy suñu supérieur, mais amaguñu retour positif ba léegi.
Muy feebar bu métti lool ba pare daal di cher. Loolu mën a tax dafay ndolloo famille yu bëree bëri, te li koy joxe bëri na.
Ku waxal Yàlla rek wax ni affaire dialyse moom lu méttee métti la ci kër yi, ndaxte nit koo xam ne dafa war a def dialyse, waxuma la métit bi, waxuma la gàllankoor bi, wante xaalis bu bari bi nga xamee ne rek dana ko ci def.
Mu gàllankoor këram rek jar na tey dialyse boobu Sénégal ñëpp mobilisé wu pour que ñu mën ko maîtriser. Gis nañ ne vraiment fi mu ne nii ñi nga xam ne ñi ngi koy def bari na trop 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 trop, et loolu état bi war na ci xalaat, ñi nga xam ne ñi ngi ci santé bi war nañ ci xalaat pour xool yan saafara lañ ci mën a indi.
Li ci gën a doy waar moo nekk ñàkkum jumtukaay yooyu saa su ne day faral di am, te nag loolu day indi ay jafe-jafe ci way tawat yi.
Li muy manqué bëri na, bëri na trop li muy manqué, te waruñu sax toog di xaar mu manqué pour ñu indi ko, ndax loolu warul manqué. Daf ñuy indil jafe-jafe parce que dafay mel déchet la boo xamante ni suñu yaram la nekk, ñu war ko évacuer, te machine bi moo koy liggéey, matériel yooyu ñooy accompagner machine bi. Donc mën nga cee sax ñàkk sa bakkan, parce que di nga dem ba da ngay fatt, doo mën a noyyi ndax saleté bu bëri sa yaram.
Merci. Wante le problème mooy da ngay jël rendez-vous toog lu yàgg yàgg balaa ngay mën a dem, alors que am na ñoo xam ne war nañ ko def benn yoon, ñaari yoon ci bés bi. Te dafa am leneen lu mu wundu, parce que en général ñiy dialyse ñu si bëri dañuy am ay problème de sang, nga war a dem di wuti ay poche de sang ñëpp mu pour wax ne daal drame la fi mu ne nii drame.
Ñi nga xam ne ñoo am feebaru roño di def dialyse, ñoom nag jamono ji ñu ngi ñaan nguur gi mu taxaw ci seeni jafe-jafe yooyu, ndax 2 fan mu ngi nii métit gu tar moo leen dal, ndax li nga xam ne moo nekk dialyse bañ dem def mënuñu ko amal, di tàllal loxo kilifa yi yor wàllu wér-gi-yaram.
Pafara ñi ngay jërëjëf. Ñu daal di samp nañu ab laaj ak ki nga xamante ni moo yor kàddu jëwriñ ji yor wàllum wér-gu-yaram ci jafe-jafe jooju nga xamante ni ñi am feebaru roño moom la ñuy dund jamono ji. Moom daal li mu wax ne mooy daanaka lépp ñi nga xam ne ñoo am feebar boobu ñu ngi ci loxo yu wóor, waaye xam le ni tamit ay jafe-jafe yu ndaw a ngi ci yoo xam ne ñoom di fas yéene nañ ko joyanti. Muy docteur Amadou Sow, ci ñu teewlu ay kàddoom ci micro Fatima Touré ak Diafara Ba.
Comme niñ ko xamee, état à travers ses services compétents jël na les dispositions yi nga xam ne ñoo war pour que nit, en tout cas képp ku daan def dialyse, nga mën a continuer di def sa dialyse fa nga ko daan defee sans pour autant ñu ne la doo ko mën def ndax kit amul wala leneen. Donc effectivement tension amoon na, mais tey ci suba xëy nañ jot ay kit yoo xam ne dina permettre ñu mën a continuer séance de dialyse yi nga xam ne moom la ñuy def, même bu fekkee ne yenn éléments yi, parce que kit bi boo ko déggee am na ay éléments yu bari yu ci nekk. Donc am na ci yoo xam ne quantité bañ bëggoon peut-être amaguñ ko, mais service yi ñu ngi def liñ man pour mën a régler li nga xam ne mooy problème boobu. Li ci mat a jàpp daal mooy ne amul kenn koo xam ne soxla nga dialyse actuellement daan ko def ñu ne la doo ko mën a def ndax kit amul. Donc kit yi ñu ngi koy approvisionner. C'est un problème boo xam ne il faut que machines yi nga xam ne moom la ñuy utiliser mu bañ a nekk ay machines fermées, nga xam ne machine bi buñ ne marque A moo ci war a dem, B du ci mën a dem. Il faut que ñu fexe de telle sorte que machines yi mu nekk machine yoo xam ne A, B, C bu ci nekk dina ci mën a dem. Beneen bi mooy aussi ñuy xayma li nga xam ne moom lañ soxla ci kit pour di ko war a mën a utiliser. Donc centre yi il faut ñu xam seen activité, xam ña fay faju, li ñuy soxla. Je pense que loolu bu ñu ko defee boole kook informatisation dina mën a permettre ñu anticiper carrément ci nga xam ne mooy besoin yi.
Ñu wax ci leneen. 2 fan ci ginnaaw, daanaka samedi bi passé, déggoon ngeen ab accident bu amoon ci diggante yoonu Vélingara bi ak Sarekole Salé. Foofu nag ba daanaka ñaari nit ñàkk ci seen bakkan, benn élève ak kenn koo xam ni dafa bokkoon ci ñi leen doon jàngal. Ñoom nag daanaka ñu ne car boobu defoon élèves yi dañ doon dem ab sortie pédagogique, gannaaw ba la def ab l'accident ba ñaari nit ñàkk ci seen bakkan. Suñu équipe yi nga xam ne ñoo nekk foofu ca boori Vélingara jàpp Tamba demoon nañu ca hôpital bu Tamba seeti ñi amoon ay gaañu gaañu ci accident boobu ak it ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu dund, ak ñenn ci ñi nga xamante ni ñëwaat nañ ci amal li ci ak témoigner. Ñu teewlu ci leeral geek Mamadou Diouf.
2 fan gannaaw l'accident bi doxoon ci diggante ab car bu yeboon ay élèves ak seeni jàngalekat te daje woon ak benn camion ba tax na mu jur ñaari nit ñàkk seen bakkan, ñu mun cee ràññee kii di chauffeuru car bi ak benn ndongo bu jigéen. Ñu bëri ci ñoom nag jëlee nañ ci ay gaañu gaañu ba tax na ñu andi leen ci l'hôpital bu Tambacounda. Ñenn ci waajur yi ñu jot a fekk ci l'hôpital bi nag ñu ngi dikkaat ci naka la mbir yi demee woon.
Sama doom, benn gaay moo ma woo. Waaw, après ma wuy si, ma ne allo, mu ne ma waaw allo, da nga am benn ndaw si ku jàng CM Saare Koli? Ma ne ko waaw. Mu ne ndaw si dafa daje ak accident de, dafa damm. Après ma bàyyi foofu sama téléphone, ma daw jël moto jël dem Saare Thialé xool accident bi nu mu demee. Accident bi dafa metti lool.
Ok, moom ban classe doon def?
Sixième.
Fu mu gaañu?
Tànk bi moo damm.
Tànk bi dafa damm.
Sunu benn doom moo bokk ci accident bi, waaye comme ni ko ñëpp xamee rek, accident bi métti woon na lool, ndax car bi yeboon xale yi dafa daje camion bi, ñu daal di mbëkkante, mu doon choc bu métti lool. Vraiment xale yi sonn nañ. Ñun sax suñu doom bi fi nekk tamit, moom it noonu la sonnee, ndax jamono jii nii ci métti bu métti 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 la nekk. Vraiment ñu ngi ñaan nguur gi vraiment mu gën ci dugal loxoom pour que ñu taxaw xale yi, jéem a sauver seen bakkan, ndax sonn nañ lool. Man ni ma ko yëgee mooy dama jékki-jékki jot message bi ñuy xamal ni xale yi demoon sortie ba def nañu accident. Ba ma demee ci lieu ba nag, fekk naa fa du doy waar, mu doon accident bu métti. Ñenn ci xale yu bëri dañoo amee ay damm-damm yu métti, ñenn ñi seen bopp yi toj. En tout cas daal choc bi métti woon na lool, foo ko natt rek weesu na ko. Am na sax ñaari décès, mooy kii di chauffeuru car bi ak benn xale bu jigéen bi nga xamante ni moom it ci collège bi la nekkoon, mook suñu doom bi sax ñoo doon jàngandoo. Mu doon lu métti lool. Gannaaw l'hôpital bi, wutali nañu ci dëkk bii di Saare Jam te bokk ci département bu Vélingara. Foofu nag la xale bii doon wuyoo ci tuuru Maymuna Jaawo dëkk. Ay atam mu ngi toll woon ci 12. Moom mooy ndongo bi ñàkk bakkanam ci l'accident bi. Waaye nag tiis ak njàqare lañu fekk ci kër gi. Ay xale ñoo ma fekk may fóot, ñu daldi may xibaar ni sama doom bi demoon jàngi, bokkoon ci sortie bi, def na accident. Waaye nag boobu xaw ma ci woon dara. Ma jóg bëgg a dem, ñu téye ma ne ma jarul ngay dem, ndax man sax yëgoon naa sama yaram, ndax sama yaram bi dafa diisoon lool. Waaye yàggul dara rek ñu xibaar ma ne ma sama doom bi dem na. Sama doom bu baaxoon la, xale bu baaxoon la ci man. Métti na trop si ñun ay waajuram, waaye nag dañuy delloo suñu xel ci Yàlla, ndax moom mooy maye te moom mooy xañe. Donc tey bu jëlee Maymuna mi, xëy na loolu moo gën. Ba tax na nag ñu ngi koy ñaan mu jéggal ko te xaare ko aljana. Nguur gi nag am na taxawaay bu am solo bi mu am gannaaw ba mbir yi xewee ba tey. Loolu sax moo waral kii di ministre bi ñu dénk wàllu njàng mi ñëwoon nemmeeku ñi am ay gaañu gaañu, waaye tamit dem na seeti waajuru ndongo bi ñàkk bakkanam ngir jébbal leen njaalu gouvernement bi.
Jërëjëf Mamadou Diouf ci leeral gi. Fàttali ni kenn benn élève ak kii chauffeuru oto ba ñoo ñàkk seen bakkan, di leen jaale seen ay mbokk. Ñu wax it ci leneen, jàll ba boori Dagana. Foofu nag daanaka mbirum soble ba ak ña koy bay ak jafe-jafe yi ñuy dund ci jamono ji nga xam ñi ngi wàcc tabaski, te ay hectares yu bari, daanaka lu jege 1000 hectares yoo xamante ni ci mbirum soble la ñuy yëngu ca boor boobu, daanaka amuñu fuñ leen mën a jaayee, rawatina ci soble si nga xamante ni lim gi toll na ci 20,000 ak yéen lu topp ci ay tonnes yoo xam ne ba tey mi ngi ni tege tembe, kenn mënu ko jaay. Ndax lan? Daanaka mbirum agrobusiness beeg yeneen ci ay yëf yi nga xam ne daanaka la ñu jàpp ne moom moo bloqué lu ni mel, te ñuy woo nguur gi ngi dimbali leen ci jamono ji, fexe ba soble soosu ñu wut pexe ba nuñ ko mën a jaayee balaa ñoo yegsi ci tabaski bi nga xam ni li ci des bariwul. Ñu teewlu kenn ku yor seen kàddu di Saliou Guèye ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Soble bàyyi nii ci àll bi, plus de 905 hectares yoo nga xamante ni moom la ñu emblavé. Ñu jël financement ci banque yi, plus de 1 milliard 800 millions boo nga xamante ni mi ngi suñu baat. Gisuñu ku ne ñaata. Ganee soble bi yàqu fii, nawet bàyyi ñëw, su tawee tey àll bi day inondé, day lab, ñu yàqu, ñu production bi yàqu. État nag su seetaanee loolu, xale yi daañu jëlaat gaal yi, mag ñi sax daañu jël gaal yi. Mais pourquoi mënuñu débloquer milliards yooyu ñu waxoon di koy def si commercialisation bi, organiser marché bi, arrêté agro business yi, ndax mënuñu concurrencer ak agro business, ndax ki nga xam dafa am 88 tonnes à l'hectare ak ki nga xam ki am 25 à tonnes à l'hectare mënuñu ànd. Kon donc ñu fekkee baykat yi, état bëgg na ñu continuer assurer souveraineté alimentaire, autosuffisance alimentaire, nañ ñu def ay conditions, mettre dans des conditions yoo nga xam te ne daañu mën a continuer liggéey bi. Tabaski baa ngi jub si, amuñu xar, amuñu xartum.
Ñu jóge ci soble si jàll ba Kaolack, wax ci wàllum mburu mi. Foofu nag daanaka ña am gannaaw ab waxtaan boo xam ñoo ŋànk mburu mi muy boulangerie yi, daanaka amal nañ ab ndaje boo xam ne dañ doon waxtaanee mburu beeg prix yi nga xam ne dañ ko war a daanaka homologué mu wër réew mi yëpp, waaye woo nguur gi ngir mu jàppale leen ci ba ñu mën a joyante lu ni mel, waaye yeneen ci ay pexe yoo xam ne war nañ ko mën a saafara ba lii nga xam ne mooy njëgal mburu mi du mën a yokk wala mu wàññeeku. Ñu teelu ci leeral geek Ousseynou Dem ak Thierno Diallo foofu ca Kaolack.
Boulanger yi di sàkku mooy ñi gindi leen ci nu ñuy fixé njëgu mburu bi, waaye tamit lépp lu jëm ci réglementation bi ak nes koy doxalee.
Loolu lu am solo la. Beneen bi mooy application wu réglementation bi nga xam ne mi ngi fi, nañ koy defee moo jaaduwul. Maanaam si ministère du commerce bi, commissaire économique yi wala ñeneen ñeneen, ku nekk sa gox nga nekk, sa région, di ko interpréter nam la neexee si ouverture boulangerie wala si déclaration yi. Yooyu yëpp nag am na manquement au gouvernement bi, ministère du commerce, si par rapport ak déclaration yi.
Ñoom jàpp nañ ni nguur gi bu demee bay homologué njëgu mburu bi, war na cee boole lépp lu jëm ci nu ñuy defaree mburu bi.
Boo nee mburu maa koy fixé te yow mënoo contrôler leneen njëg li nga xam ni moo siy ànd, lu mel ni courant bi, lu mel ni gasoil bi. Moo tax foofu dañ ni ñun impérativement dañ ñoo war a defal njëgu courant boo xam ni dafa spécifique, njëgu gasoil bi kazalika, mais aussi levure bi ak améliorant bi. Yokk-yokk boobu mu amoon, nañu fexe dañuy jàppale jaaykatu levure améliorant yooyu ba ñu mën ñoo jaay njëg lu yomb si levure bi ak améliorant bi.
Ngir ñi moom seen bopp gën a suqali seen secteur biñ ne, boulanger yi di proposer nguur gi yile solution.
Donc solution yooyu ñu def, solution de financement yoo xam ne ADEPME taxaw na si ànd ak si benn banque fii pour xool naka lay jàppalee boulanger yi ba ñu mën a am financement bu gaaw, sécurisé. Donc yooyu yëpp lañ ci waxtaanee pour vraiment jëmale askan bi, boulanger yi kanam.
Ngir secteur boulangerie bañ a nërmeelu, acteurs yi jàpp nañ ni nguur gi dafa war a gën a organiser fànn bi ñuy liggéeyee.
Ñu yeex ci wàllu tàggat yaram, beach soccer. Ci Coupe du monde bi am ci jamono ji fa Seychelles, Sénégal daal dinay daan ñetteeli matcham, 7-3 la daal di daan ñii di waa Chili. Daanaka Sénégal qualifié na di waajal quart de finale bi nga xam ne war na koo amal ak Italie. Bu ñu sukkandikoo ci entraîneur bi di Ngalla Sylla, daanaka équipe am pare na daanaka ngir rek jublu ci quart de finale boobu. Ñu teewlu ay kàddoom.
C'est bien vrai que gagné nañ sunu ñetti match yëpp avec match yi boo ci xool benn ñu sa morom, mais li si ëppoon solo rek mooy nga def préparation bu baax. Daaw naam ñëw nañ fi en 2023, 2024, defoon tournoi boo xamante ne c'est Dubaï. Ñëpp xam nañ ne dañ ameeloon Sénégalais yi bor, parce que tournoi boobu naam baaxul woon, mu amoon ay jàngat yu bari yu mu si def. Et bi ñu ñëwaatee aussi, joueurs yi yàkkamti woon nañ, staff bi aussi yàkkamti woon nañ fay bor Sénégalais yi. Lii man pour man defaguñu dara, dañ fay bor Sénégalais yi rek. Maintenant il faut rester concentré, li nekk sunu kanam ñu jéem ko dem si qualifié, muy nga xam ne Italie la wala Brésil. Amuñu si préférence, parce que bu la tegalee ki nga xamante ne moom man si monde bi wala ki nga xamante ne daaw moom moo final ak ki man si monde bi, muy le champion du monde ak le vice champion, t'as pas le choix. Li nga mën a def rek mooy ku ñëw rek nga concentré jouer ak moom. En tout cas ñun ñooy Sénégal, ñoom ñooy Brésil wala Italie. Li si am solo rek match de football la, bu jeexee jéena, mais nag ñun dinañ def seen kéemtalaay kantan pour jéem a yóbbu ndam li Sénégal. Lu ñu Yàlla may aussi ñu sant ko Yàlla.
Mu nekkoon kàdduk Ngalla Sylla di sélectionneur bu équipe nationale bu beach soccer nga xam ne ci jamono ji ña nga ca Coupe du monde ba. Ñu waxit ci leneen, wax ci li ñu duppee Comité national paralympique, maanaam ñi yëngu ci wàllu tàggat yaram, rawatina ci basket tey seen amee ay laago. Ñoom daal ab mënal nañu ab partenariat bu am solo bu ñu tënk seen diggante ak Suma Assurance. Ñoom nag li leen gën a soxal mooy seen championnat yi, waa Suma am ci taxawaay bu am solo, rawatina jox leen ay matériels yoo xam dinañ gën a mën a aar seen wér-gu-yaram. Ñu teewlu ci kenn ki yor seen kàddu di Cheikh Ndiaye mi jiite comité bi nga xamante ni moo yëkkati ay kàddu. Ñu teewlu ay kàddoom.
Convention bi nga xamante ni signé nañ ko tey, le CNP moom moo def demande bi, ñu woo ko ne ko dañ la soxla, mu ñëw déglu ñu. Ci déglu boobu mu ñu déglu, dalal boobu mu ñu dalal, moom moo indi tey signature de convention bii ngeen di gis tey. Ñu ko ci remercier. Signature de convention bi nag, li ko tax a jóg dañ koy tënk. Bu ci njëkk bi mooy désormais docteur Baba Niang la ñu tànn comme suñu ambassadeur. Moom moo yor suñu kàddu, moom moo yor suñu image, moom moo yor suñu lépp. Li tax a jóg également convention bi mooy dañu gis ni suñu match yi ñuy organiser, moom seetaan na ko sànq, daf ci bari ay contact, te ku wax contact des fois da ngay gis ni risques yi bari na. Malheureusement amuñu doole boo xamante ni chaque journée dañuy dem fay Ay service sanitaire pour ñu ñëw accompagner ñu. Donc tey mu nekk benn partenariat boo xamante ni dañ koy rafetlu, dañ ko soxla, parce que marché yi daan organiser yëpp ay risque la doon doon.
Jaa ngeen jëf mbokk yi, li moo gën a fës ci xibaaru timis gi. Nes tuut Abdoulaye Der dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen desandi ak programme yu Télévision Futurs Médias, ñu fanaan jàmm.